Naa ñëpp fii laay tàmbale génn ci sunu revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay si mu leex mu wax la li xew ci riimas kono sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne enseignant bi nga xamante ne moom la ñu faat ca Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Libération yëgle kaay def na ci enquête, liggéey bu yaatu laa wax. Li ñu jot a for ci li nga xamante ni moom moo di résultat yi enquête yi, yëgle kaay gi naan man élément yi, waaw, li mu xamle mooy lii ci jëmi boppam du agression de, déedéet, ndax koy agressé lu mu dee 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 la mu yor da nga ko yóbbu. Yëgle kaay gi naan man waa ji nag ci jëmi boppam faatoom kii, waaw, règlement de compte la gën a jigee, ndax kat waa ji ci jëmi boppam fekkee nañ ko ak 800 000. Yëgle kaay gi naan man aw téléphone am ca aw loxoom lépp lan ko fekkee. Jëf-jëf ju ñaaw ji la kay jógul woon ngir agressé, déedéet, leneen na ko yëkkati woon faagaagal. Ay waay, faat gi nga xamante ni moom la ñu faat Alain Millet, yëgle kaay gi naan man Libération yi wax de mbir mu metti la te doy waar. Yëgle kaay gi ne jël na ay coup paaka, yëgle kaay gi naan man ak marto. Seetal ma lii, paako ak marto la waa ji utiliser rek ngir jëf jëf ju ni mel. Marto bu takk deret la ñu gis ci wetum néewam. Oh, lii metti na. Ay waay, yow daan doole ko yëkkati woon boom nañu ko nii moom enseignant bi lee. Wax leen ci courant bi lee. Tribune yëgle kaay ni ma may ma ñëw, may ma ñëw. Yëgle kaay des média gi ne yokk teg prix woyofal bi lee am na waaye am na waay. Ma ne ko noo ma koy expliquer, mu ne ma xoolal ma diggante 17 ak le 22 mai ci jëmi boppam, ñaari recensement yoo xamante ne ñoo yem képp rek dong waa ji lu mu dugal. Ubbil yéene kaay bi, diggante le 17 ak le 22 mai. Le 17 moom ci jëmi boppam 1000 la dugal. Yëgle kaay gi naan maan am na 51,5 kilowatt. Ubbil yéene kaay bi, ba mu àggee ba le 22 mai, yëgle kaay gi ne dugalaat 1000 am 35,7 kilowatt. Waaw, différence bi gën a bari. Tentative d'explication yi nga xamante ni moom la ci Senelec fa séene amal, yëgle kaay gi naan man moom kay mi ngo client yu bari sax kay mënu saytoo xool laa wax, mën naa am ñu gis lu ni mel. Ah, mbir mi day yéeme ne te doy waar. Lii nag moom ak yokkam dees ko dul soxla ci réew mi askan sunu gaal. L'Observateur yëgle kaay naan ma xanaa waxoo soble ak pomme de terre. Ubbil yéene kaay bi, moom soble ak pomme de terre ci jëmi boppam fii ne nii may wax ak yow laa wax mi ngi commencé yokk laax di jëfa fa fii. Moom prix pomme de terre beeg soble si mi ngi yokk ci marché bi. Moom pomme de terre sax kay ci am na ci ay gox-goxaan yoo xamante ni ci réew mi askan sunu gaal kenn mënu ko faa gis ay pomme de terre. Tabaski gi nu jëm, waaw, soble ak pomme de terre bu yokkee, ñun góorgóorlu yi fu nu jëm? Jar naa laaj. Góorgóorlu yee ma yóbbante nee ñu ne nguur gi nag jàpp ci fexe ba ñépp mën a amum xar. Lu waaye am bu duggee ca marché ba na am am xar. Fi ne nii nag de daral yi tàmbali na, daral la mbedd yi kay. Yëgle kaay gi naan man waaw, ca Ndakaaru njaay jël jëb ak Cees kaay, foo wëlbati ko rek gis dara. Jaaykatu xar yi di jaay, ñi yaroon seeni xar génn yor seeni guum di jaay. Li wàññeeku te am ñu ci kontaan bay sàpp dégg ndaat saay lefe. Yëgle kaay naan man du lenn lu dul nag li nga xamante ni moom moo di engrais bi lee, baykat yi kontaan ci lool ba àgg ci lool. Léegi ko yëgle kaay ni ma kaay déglu Wally Ballago Seck la mu wax Bamba Fall. Yëgle kaay gi naan man ma nga naan ko waaye tuddil am mbedd sama baay Thione Seck, tuddil am mbedd sama baay Youssou Ndour ak ki nga xamante ni moo di Mbaye Gueye Faye, ca dëgg dëgg mérito nañ ko ca Medina. L'Observateur yëgle kaay naan man tiktokeur bi lees ko war a wax, moom ci jëmi boppam jàpp nañ ko. Xam nga lan lañ ko ngoyee? Critiquer rondeur. Rondeur mooy ginnaawuk actrice bu jigéen bi le di woy ci turu Dieynaba Tall ca bete bete. Yëgle kaay gi naan man waa ji critiquer ay rondeuru Dieynaba Tall a tax ñu jàpp ko. Tey réew askan sunu gaal koy wax bu yabu nga xam looy wax de. Activiste bii ñu ngoy di Bah Diakhaté ak ki nga xamante ni mi ngi wuyu ci turu Imam Ndaw. Yëgle kaay gi di Le Quotidien yëgle kaay naan man ni ki altine gi nu jëm lañ leen fa séene jugé. Yooyu ña nga ca garda wi. Mbir mu ni mel tax na ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa APR Benno Bokk Yaakaar, yëgle kaay gi naan man jóg takk taxaw ni nañu libéré Bah Diakhaté. Tribune yëgle kaay naan man APR mauvais perdant moom kay fi mu toll ni tembe xam nga ci lu mu ne tentative de déstabilisation du nouveau pouvoir. Lu mu xam ak lu mu man yëpp ña ngi koy def ngir rek déstabiliser pouvoir gu yees gi lee. Le Témoin quotidien yëgle kaay naan man xeex baa nga ca fa nga xam ni moo di ca assemblée nag. Ginnaaw nag première coow yi nga xamante ni moo am ci réseaux sociaux yi dox ci diggante APR ak nguur gu yees gi lee, première arrestation bi lee ak première grenade lacrymogène bi lee, moo ndax ñi nga xamante ne ñoom ñooy opposition bu bees bi lee di waa APR ndax dinañ jouer seen vatu, ndax am nañ atu nag ca fa nga xamante ni moo di ca assemblée du ñoo fa ëpp. Lee fu yëgle kaay naan man bul baa ngay wërangi ko ña nga xamante ni ñoo daan yuuxu naan dictateur ak lu ne di xasee bi yoon nag fi mu toll ni tembe ñoom ñoo àppoo déglu nag war a déglu li nga xamante ni moom la leen opposition di wax. Macky Sall daan dégg fi mu toll ni tembe ñoo koy dégg de. Ubbil yéene kaay bi déglul benn cadre APR ne ñoom nag li nga xamante ni moom la ñu ji dong la ñuy góob, lañ daan wax dong lañ leen di yàq nag. Xanaa xamoo ne ñoom ak seeni activiste lu ne wax nañ ko autorité yi, du ñoom ñoo doon wax scandale, du ñoom ñoo doon wax scandale dictature à chaque instant bu ñu jàppee kenn ci ñoom, loolu lañ daan wax. Mbirum Bah Diakhaté mi tax na cadre républicain yi di attaqué ki nga xamante ni moom moo di Sonko, di ko déclarer guerre. Jomaay ci tukkee mi lee ba tey yëgle kaay gi naan man fa séene naa daje sax ak ki nga xamante ni moo di Macron niki le 20 juin, fa séene naa amal ñetti voyage ca France diggante juin ak novembre. Jomaay ñu koy xaar ca Conakry niki suba. Ca dëgg-dëgg mi ngi amali déplacement di génn réew mee ko dugg kon askan bi ci liggéey bi. Yëgle kaay gi naan man dialogue national sur la réforme et la modernisation de la justice menu vers le ndëpp du système. Plateforme bii di woy ci turu jubbanti justice bi ci jëmi boppam, delloo bi ñu ko delloo ci kàddu askan wi moo tax ñu indi plateforme bi lee daani sa gis-gis ci doxalinu yoon.
Te nag lu ni mel dañ koo jëjee jox ko ñi nga xamante ne ñoom ñoo di sénégalais lambda ci jëmi boppam ngir ñu am kàddu ci yoon ci réew askanu sunu gaal di doxal comme ñépp laa wax. Walf Fadjri quotidien yëgle kaay naan man Jomaay Jaxaar Fay milee ci jëmi boppam, xam nga lu ko mën a jàppee fi ñu toll ni tombé sapeur pompier de la CEDEAO. Le Témoin quotidien yëgle kaay naan man sa gis-gis ci doxalinu yoon, mu nekk plateforme boo xamante dañ ko lancé pour les usages. Ay waay, justice ba ña ngi koy jubbanti nag. Moom Jomaay ma nga naan Sénégal daa soxla justice boo xamante ni daa plus justice plus humaine. Liste ba fa séenee jib ci diggante ñaari jongante yi nga xamante ni moom la ñu fa séenee am. Yëgle kaay gi naan man Aliou Cissé, éliminatoire yi lée diggante RDC ak Mauritanie, ana ban liste la fa séenee teg? Maa nga ca wéq jiital go nag. Stade yëgle kaay naan man ma équation de l'attaque pour Aliou Cissé contre RDC ak Mauritanie. Yëgle kaay gi naan man moo ko jaaxal. Ubbil yéene kaay bi, ndax kat ay ndaanaan dëgg la yor, yokk cere dolli ñeex mënta ñàkk ci équipe. Record yëgle kaay naan man Cissé face à la forme du moment. Fi ñu toll ni tamit Boulaye Dia génn na, waaye ka dugg moo di Serif Ndiaye. Nee ñu ma man na. Ay waay, Serif Ndiaye mi football dong lay def nag, mën na ko. Yëgle kaay gi naan man kaay ma wax la ci leneen tàggat yaram ba tey. Waaw, nanu wax ci wàllum jàggiruur gi. Du xam nga Eumeu Sène, Eumeu Sène ñani woon jeexal na ñépp. Bi Eumeu Sène daanee Sa Thiès, dañ ni mën naa duggaat ci làmb ji. Ubbil yéene kaay bi, as bi mu am ba ko Tapha Tine daanee, ñépp dañ ni woon jeexal na, waaye fi mu toll ni tembe kenn dootul wax ni jeexal na, ndax kat moom Eumeu Sène ba nëgë ni mi ngi ci forme. Te itam daan gi mu daan Sa Thiès tax na benn mbër dootu ko minimiser. Yëgle kaay gi naan man ñépp a koy sóoraale, te itam promoteur yépp xam na ni jeexal a gul. Ni mu daane Sa Thiès avec la manière tax na erreur ba nga xamante ni moom la defoon ca Tapha Tine ñépp fàtte ko. Ay Tapha Tine ak Balla Gaye 2 si ta taxaw. Yéen ñii, est-ce que xam ngeen ni roi des arènes laa wax muy Modou Xarañ Lo maa ko mën a daan la sigle kaay ko xamle. Waaye yéen mbër mi nga xamante ni moo daan nag fi mu toll nii tembe Dakar Dem Dikk yi, kooka BRT lay wuyu. Am na ay ligne Dakar Dem Dikk yoo xamante ni fi mu toll nii tembe des leen a supprimer ndax BRT gile. Ah, mais première victime BRT ngoog. Tey laatir bu baaxee rek ba suma clavier, ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yii di gi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf. Kon nag yéen jërë ngeen jëf, jaageen jëf ci topp gi ak teewlu gi ak déglu gi nga xamante ni yéen a ngi koy def Thiès Info. Li may faral di wax rek naan doole jën ndox la, waaye ñun nag sunu doole du kenn ku dul yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy teewlu. Ba tax na rek saa su nekk rek ñuy am mbégte ak contentement ci ànd beeg yéen, di leen tegtal mboole seen li nga xamante ni moo di xibaar yi. Donc ngeen gis nag xibaar yi, li ci gën a fës bokk na ci enseignant bi nga xamante ni moom la ñu daal di boom ca fa nga xamante ni moo di ca Thiès kay, benn dëkk ñaari gaar. Mu nekk mbir moo xamante ni mbir mu doy waar la, ñëpp di ko waxtaane rek. Waaye nee ñu nag mbir mu ni mel dàq nañ li jëm ci wàllum agression, ndax nit ki boo koy agressé sax xanaa di nga jël la nga xamante ni moo di koppar ya mu làmboo, waaye itam di nga jël aw téléphone am mbaa leneen ak leneen. Waaye fekkee nañ ko 800 000 ak aw téléphone am. Muy mel ni daal ki jëf-jëf ju ni mel, agression daa mel ni tax ko woon a jóg, waaye faj lenn loo xamante ni xëy na dox na seen diggante ñoom ñaar moo ko taxan a jóg. Dakar Dem Dikk, BRT bi daal dina koy faagaagal. Mu nekk mbir moo xamante ni tamit mbir mu doy waar la. Victime yi nga xamante ni moom la BRT bi gën a njëkk a def rek, muy BRT fait ses premières victimes des lignes de Dakar Dem Dikk ci jëmi boppam des ko daal di supprimer. Mbokk yi, ci leneen li nga xamante ni rek moom la ñuy waxtaan ak yéen mooy Bah Diakhaté ak Imam Ndaw mi nga xamante ni moom la ñuy jàpp te war leen a jugé ni ki altine gi nu jëm. Waa APR, Benno Bokk Yaakaar taxaw tem rek ci ñu libéré ki nga xamante ni moo di activiste bii di Bah Diakhaté. Mbokk yi, leneen loo xamante ni loolu la ñuy waxtaane mooy wàllum tàggat yaram. Nee naa leen ko Aliou Cissé fi toll ni tembe war naa fësal aw listam rek ngir match bi ñu am diggante RDC ak Mauritanie. Équation bi mu am nag mooy attaquant bi ana kan la fa war a teg. Boulaye Dia bu génnee itam, kii di wuyu ci turu Chérif Ndiaye dikkaat na, dugg na ci li nga xamante ni moom moo di géew bi. Mbokk yi nag, ñu jaajëfal leen bu baax a baax, waaye itam kontaane leen ci déglu gi, teewlu gi ak topp gi saa su nekk rek ñu koy àndee. Ah, café gi des koy xelli, des koy xelli, gaa ñi naan ko ba simb leexu nag. Ah waaw, fii moom ku fi ñëw naan café. Sëñ Abdou Salam Sarr nee na ma furux ji daal laa bëgg a dégg man ni ngay naane café gi, man loolu laa namm. Ma ne ko tey de dinaa ko naan moom. Ma ne ko tey kay Maguette Cissé, madame Touré, borom bës bi na xaar te xam ni dina ko dégg moom. Ardo, yéen ñëpp koy ana daba, yéen ñëpp koy moo Cheikh, yéen ñëpp koy dégg. Jëlal waa Pirum Ndëri ba Gosaas, Sédhiou ba Matam, fu waay mën a nekk di ñu déglu furux jàngook ñëpp koy dégg. Ca Gosaas nag may jaale sama benn xarit maître Kouyaté, maa ngi koy jaale benn tantam rek bu génn àdduna.
Donc di sama goro, ndax maître Kouyaté sama mag la takk, muy Aram Sène. Donc ñu ngi ko koy jaale, di ko jaale Aram Sène, di ko jaale toute la famille également, di leen ko jaale bu baax a baax, toute la famille Kouyaté ba nekk ca Gossas. Ñu ngi leen koy jaale bu baax a baax a baax, di ñaan rek Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala mi dara teewul woyofal suuf ci kawam. Maam jeeku baax la woon ndeysaan, donc moo wuy ji boromam, ñuy ñaanal ko rek Yàlla xare ko ci àjjana yi gën a kawe. Ayca gaa ñi, ñu xelli café gi, nee naa leen guux nañu ko ba nuppi. Bu nu noppee nag, dañuy daal di dem ca directement ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo commentaire ak yenn doléances yi nga xamante ni gars yi ñu ngi koy également fësal ci li nga xamante ni rek moom moo di déglu gi ak topp gi ñuy topp revue de presse bi. Ñii bu nu soxlaa courant, ñii di soxla également li nga xamante ni moo di ay yoon, ku nekk ak la ngay soxla. Donc lépp rek dañ koy daal di fësal rek, jàllale ko ci li nga xamante ni moom moo di revue de presse bi. Mamadou Diouf, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Pulo sama xarit la, Binta Sarr sama nit la, maa ngi koy biggee bu baax a baax. Laat Diop, maa ngi koy biggee bu baax a baax, di ko kontaane, di ko jox wàcc waayam. Moom nag saa su nekk rek dañuy ñaanal ci barkeb Serigne Saliou Mbacké. El Hadj Sakho, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Mohamed Dieye itam maa ngi koy biggee bu baax a baax, di biggee bu baax a baax képp koo xamante ni yaa ngi nuy bàyyi xel. Mamadou Lamine Ndiaye également, Cheikh Wade, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, sama nit la, sama xarit la. Samba Balde, maa ngi koy biggi, di biggee Thiamas borom Walf, sama nit la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko jox wàcce waayam. Dijji Bubsu PDG i rajo, maa ngi koy biggee, di ko jox wàcce waayam. Issa Dangoura, Cheikh Omar Diop item, Abdou Kane item, Astop Diop item, Michel Tine, maa ngi koy nuyu, borom Thiès kaay. Kéba Dia, maa ngi biggee Dame Kunta, di biggee Maodo Kane, di biggee Paco Faye, di biggee Tafa Boy, di biggee Ngagne Diakhoumpa, di bëggee Mamadou Baye Diagne, di bëggee bu baax a baax Fatoumata Bintu Diallo. Waaye sama xel a ngi ci Xadi Puy ñoom ak Mas Puy, ñoom ñëpp rek maa ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàcc waay, di leen kontaane bu baax a baax, di leen wax ni doole jën nag ndox la, yéen ñun sunu doole yéen la. Ba tax na kon jàmm ak salaam Yàlla na ko Yàlla def ci réew askanu sunu gaal. Jàmm jooju nag la ñuy ñaan mu defal ñu ko ci képp koo xamante ne yaa ngi nuy teewlu fii. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel moo ne ci kàddu gi, di biggee waa Pirub Ndëri bu baax, aw ma seen fay, waa Gosaas itam duma leen fàtte. Donc ñuy biggee waa Sédhiou, Matam ba ci Kicoor. Guuxal kafe gi. Fall Ndaw Couture, sama xarit Tubalum, ah Baba Cuun, kafe gaa ngi noonu. Acca kon gaa ñi, ñu doxante dig daje ba suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf, Mor Gueye.